Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, tey ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul nu sunuy jaamu yépp, ñaan mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, di nuyu jàngkati alxuraan yi, jàngalekati alxuraan yi, di nuyu imaam yi, di leen ñaanal ay bisi jàmm, ndokkeel leen bu baax ci ñetti fan yi ñu génn nga xam ne ñi ngi doon waxtaane waa thème yi nga xam ne moom lañ ko jagleel. Jaajëfal ñi nga xam ne ñi ngi topp Almisbaax ci waxtu wi, def ko muy seen jotaayu wéttal lu mu teel teel, ñenn ñi def ko muy seen jotaayu daara. Ñu nekkoon ci tomb boo xam ne xaw naa yaatu lool, muy julli, ndax solo si nga xam ne moom la am ak yaatuwaay bi nga xam ne moom la am ak yi nga xam ne moo ci aju yépp. Nekkoon ci julli naafile yi, ñëwoon ci naafile yi nga xam ne daa ràññeeku, ñëwoon ci waxtu yiñ koy def, ñëwoon ci yi nga xam ne mën nañ koo bañ a def ba noppi defaat ko muy ak pay. Waaye waroon na ñëw nag ci waxtu yi nga xam ne dañuy bañ ñu naafile ci, dañ ko cee tere. Loolu nekkaat waxtaanu boppam woo xam ne wu yaatu la, waaye lépp aju ci wàllu julli, ndax am na ay waxtu ñu koy wax ay awqaat yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne dañuy bañ ko ci naafila, maanaam dañ ko caa tere, dañoo tere ku naafila ca waxtu yooyee. Loolu nag dana jara leeral. Am na ci yoo xam ne tere la goo xam ne tere sib rek la, nga xam dañ koo sib. Am na ci yoo xam ne tere la goo xam ne tere araamal la, maanaam dañoo tere ku ci julli tere gu wér. Waxtu yooyu am na ñaari waxtu yoo xam ne ñoom laa ciy njëkk a wax, muy ginnaaw buñ jullee suba ba ba jant bi di fenk, ba ba jant bi di yëkkatiku sax la ñuy wax tuluu sams. Buñ jullee ñaari rakkay suba, maanaam gannaaw bi nga déggee, ndax ñu bari dañuy jaawale ñaari rakkay suba ak ñaari rakkay fajar, ndax ñun ñuy fàttalee sax julli fajar la ñuy wax, ba ñu bari dañuy yàpp ne julli fajar gi mooy farata ji, te ñaari rakkay fajar mooy naafila gi, sunna la, te dina sunna bu dëgër la, waxoon naa la ko fi. Waaye yeneen ñaari rakk yi ci topp nag te nga koy julli ci mbooloo mi, imaam di la jiite, ñaar rakk yooyu mooy jullik suba, mooy jullik fajar gi, mooy jullik farata gi laa bëgg a wax. Ginnaaw biñ ko xasee julli ba ba jant bi di yëkkatiku, maanaam fenk ba yëkkatiku, yëkkatiku mooy dox dara, dinañ ñëw ci yëkkatiku gu tol nan, Diggante boobu dañuy bañ ku fi julli. Diggante boobu dañuy tere ku fi julli. Ginnaaw julli suba kenn du naafila julli lu dul ne jant bi dafa fenk ba yëkkatiku. Naafila ga nga fay def kay ci waxtu woowu xëy na mooy jàng alquran ku ko bëgg a def, wala julli ci yonent bi te mooy wér rek yi nga xam ne moo ci aju, waaye julli dañ koy bañ ci waxtu woowu. Weneen waxtu wi ma wax mooy waxtu wi nga xam ne mooy diggante buñ jullee tàkkusaan ba jant bi di so. Waaw, maanaam gannaaw julli tàkkusaan ba jant bi di so. Tàkkusaan boo ko xamul mooy julli 5 heures, am na ñu naan julli 5 heures ak julli 14 heures, waaye daal tàkkusaan mooy julli googu ngay julli ginnaaw boo jullee tisbaar ba noppi, diggante buñ ko jullee ba jant bi di sox, waaw, xurubu shams, diggante boobu dañuy bañ ku ci naafila. Ku ci naafila dañ ko ciy bañ. Dinaa ñëw ci leeral yeeg teqantal yi am ci biir. Delluwaayu boroom xam-xam yi danaa ci indi wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ci xadis bi nga xam ne Abdullahi ibnu Abbas radiyallahu anhuma nettali na ko, ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon na waxtaan aku nit, doon na waxtaan aku nit, doon na waxtaan aku nit moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye bokk na ca lim leen wax mooy suñ boroom day bañ wala dañuy bañ ku julli ginnaaw julli tàkkusaan ba jant bi di so, gannaaw julli suba it ba jant bi di fenk, dañuy bañ ku ci julli, dañuy bañ ku ci julli. Am na beneen riwaay boo xam ne imam Buxaari ak Muslim ñoom ñëpp indi nañ ko. Te it ki nga xam ne mooy Seydina Omar ibnu Xataab radiallahu anhu wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam naha anis salaati baxda subhi xatta tasruq wa baxda al asri xatta taxrub. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere na kuy naafila ginnaaw julli suba lu dul ne bët dafa set, ak koo xam ne day naafila gannaaw julli tàkkusaan lu dul ne jant bi dafa so. Naafila yi nag kiñ ko tere mooy liman kaana xat sala subhi wala asri, ki nga xam ne daa julli suba ba noppi, maanaam julli suba daa jot mu julli suba ba noppi, kooku la ñuy bañ, moom lañ tere julli googu. Ki nga xam ne it julli tàkkusaan dafa jot mu julli ba noppi, kooku lañ ko tere. Waaye boroom xam-xam yi fuqahaa yi ci seeni wuute dañoo wax ne amma man lam yakun qad salla subhi wal asri fala ba'sa an yusalla naflan misla sunanil fajri wa sunnatil asri. Ñoom nee nañ bu fekkee waxtu suba bi dafa jot, xëy na sax jot na ba bu doon kuy julli ca jàkka ja ñoom julli nañ ba noppi, waaye yow jullee goo ko, nga ñëw war koo julli te waxtu wi paasee gut, nee na kooku bu njëkkoon a julli ñaari rakkaay naafila muy julli fajar door a julli suba, terewuñ ko ko. Tàkkusaan buñ demoon ba 18 heures jot te yow jullee goo tàkkusaan, te nga aada woo woon a def bala ngaa julli tàkkusaan da ngay julli ñaari rakka wala ñeenti rakka, nga julli sa ñeenti rakka yooyu ba noppi door a julli waxtu tàkkusaan wi, loolu terewuñ ko ko. Liñ tere mooy ci ginnaaw bi nga jullee waxtu wi ba noppi, ginnaaw bi nga jullee waxtu farata woow ba noppi, ginnaawam lañ tere koo xam ne da cay naafila. Yëkkatiku jant bi ma la waxoon léegi, ñenn ñi dañuy wax ne jant bi yëkkatiku ba dox lu tolloo ko xeej, maanaam xëy na kon bët dana set ba leer ba leer, bu boobaa mu door a julli, jant bi dox lu tolloo genn wàllu waxtu wala nangam. Bu ñëwoon jant bi mi ngi fenk 7 heures nangam, nga dem ba 7h30 wala 8 heures, bu boobaa ci la ñu may nit ki mu door a naafila. Dañuy wax ne it bu jant bi nekkee ci digg asamaan si, bu jant bi nekkee ci digg asamaan si, maanaam tisbaar jotagut, ay minutes yu néew moo tee tisbaar jot, waxtu woowu dañuy bañ ko ci naafila. Waaye loolu terek si biir rek la, bokkut ak tere gi nga xam ne terek araamal la. Bu jant bi sooyee itam te xonq-xonq yi nekkagu fi, maanaam jant bi lang gisaguñ ko waaye xëy na soogut ba maase, waxtu woowu itam dañuy bañ ku fi naafila. Waaye tere yooyu tere ci biir la, waaye du terek araamal. Moo tax Uqbatum nu Amir ne ñetti waxtu yii day kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yanhaana an nusalli fihinna aw nuqbira mawtaana. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam de ñetti heure ngi nii yoo xam ne Daan nañu tere ñu julli ci, daan nañu tere itam ñu suul ci suñuy néew. Waaw, ñu rob ci. Waxtu yi ñuy bañ ku ci julli la, waxtu yi ñu ciy rob la. Mu ne mooy waxtu wi nga xam ne jant bi day fenk te fenkagut ba génn, fenkagut ba jeex. Waaw, di fenk toll ci dara génn, waaye génnagut ba jeex ba yëkkatiku ba nga xam ne jant bi fenk na complètement. Nee na waxtu woowu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na tere ñu naafile ci, daan na tere ñu rob ci. Waxtu wi nga xam ne jant bi dafa toll ci digg asamaan si. Xam nga jant bi bala ngaa mën a julli tisbaar mooy boo taxawoon jant bi day toll ci digg bopp ba jengar bi ko tuuti, maanaam ba ëpp ko parce que takk ndeer bi génn, foofu la tisbaar door a jote. Waaye fi mu toll ci sa digg bopp net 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 te rëndoogut, nga xam ne diggante bu gàtt la, waxtu woowu itam nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere woon nañu ñu di ci naafila, tere woon nañu ñu di ci denc suñuy néew. Nee na ak bu jant bi di sote jeexagut, léeg-léeg nga di ko gis jant bi sowa xaaj waaye lépp duggagut, waxtu woowu itam yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan nañu ko ci tere. Naafila di julli goo xam ne nit ki da koy julli gannaaw julli farata, wala ay julli yoo xam ne nit ki da koy julli ngir jublu cee jege boroomam subhaanahu wa taala. Léeg-léeg am yoo xam ne nit ki da koy def lu jiitu farata ji, am yoo xam ne nit ki da koy def ginnaaw bi mu jullee farata. Am ci yoo xam ne nii dañ koo tere waxtu yoo xam ne bëgguñu ñu def ko ci, am yoo xam ne wutaluñ ko waxtu. Am na boroom xam-xam yu wax ne lu mel ne naafile yi am sabab, nga xam ne waa ji day dugg ci jàkka ji bëgg a toog tahiyatul masjid. Nee nañ waxtu wu nit ki duggee ci jàkka ji rek war a toog na def tahiyatul masjid. Ak naafila koo xam ne dafa jàpp ba noppi bëgg a julli ñaari rakka muy sunnatul wudu, ak sujjootub kuy jàng alquran, laa yukri fi haatihi al awqaat. Wuuteeg boroom xam-xam yi yooyu lañ ci indi. Ñenn ñi wax ne du naafile yépp, waaye naafile yi nga xam ne wutal nañ ko aw tur yu mel nii ma wax, yooyu moom terewuñ ko bu nit ki duggee ci jàkka ji. Moo tax ngay gis ba ajjuma imaam di xutba am ku ñëw di def tahiyatul masjid, ndax daa bokk ci ñi nga xam ne déggin wi lañ ci am. Day bokk ci ñi nga xam ne déggin wi lañ ci am. Loolu boo ñëwee ci mazhabu imaam Ahmad ibnu Hanbal da nga fay fekk ñu daganal julli tahiyatul masjid wal imaam alal minbar, di julli nuyu jàkka ji, ñaar rakk yi ngay julli boo duggee ci jàkka bisu àjjuma, te booba imaam a ngi ci kaw minbar ba di xutba. Danaa ci ñëw insha Allah. Beneen bi ci topp te ñu tere ko mooy naafila fekk ñi ngi taxawal julli, ñi ngi taxawal julli farata ba noppi dit ki beru ca gannaaw di naafila. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ne ida uqimati salaatu fala salaata illa al maktuba. Buñ taxawalee julli ba waxtu julli wi jot, amul genn julli gu ñu war a julli lu dul julli farata ga. Maanaam fala tusallu illa salaatul mafruda. Waaw, julli farata gi mooy farata ja, nañ dem taxawu ji ko, julli ji ko. Boroom xam-xam yi, fuqaha yi, indi ak wuute ci ki nga xam ne day julli ñaari ràkk ginnaaw biñ taxawalee wala ba ñuy taxawal, nga xam ne ña ngay liqaamal, ndax julleem googu day nekk julli gu wér wala day nekk julli goo xam ne wérut. Ñu séddaloo ci ñaari wax. Am ñu wax ne julli googa julli gu wér la, am ñu wax ne bàyyi ko fa dem defi farata ja, loola mooy li nga xam ne moo gën. Ala kulli xaal, farata moom bu teewee dem defi ko mooy li nga xamante ne ni moo gënal borom bi subhaanahu wa taala. Ci buntu boobu ak njàngat mu am solo mi nga xam ne moom la ci borom xam-xam yi def. Beneen bi ma wax léegi te mooy di naafila te fekk imaam di xutba. Loolu day am na dëppoo gu am ci ilimaan yi, dëppoo gu am ci borom xam-xam yi, ci worma ji nga xam ne moom la julli am ak taxawaayu imaam ci kaw minbar ba di xutba. Moo tax wuute am na foofu, wuute am na fii man lam yakun fiihi xat salla subhi wa zakarahu asna al xutba. Ki nga xam ne daa julli wu doon julli suba ba noppi fàttaliku ko bi mu ñëwee ci jumaa ji, nga xam ne daa xëy julli wut suba ñëw toog ci jumaa ji ba imaam yéeg ci kaw minbar bi di xutba mu fàttaliku ko, nan lay def? Boo ñëwee ci mazhabul malikiya, ñoom dañuy wax ne yaqumu lis salaati subhi Day jóg moom julli ñaari rakka yi subaam yam fàtte woon, moom lay fay. Li anna sixatal jum'a tatawaqafu ala salaatihi binaan ala anna tartib bayna salawaati waajib ida kaanat xamsa salawaat fa aqal. Ñoom dañoo wax ne ki nga xam ne dafa ñëw ci jumaa ji doon julli si, ñëw toog, imaam tàmbalee xutba, mu fàttaliku ne ndekete julliwuma suba. Waaw, man kat ndekete julliwuma suba tey. Foofu la ko fàttalikoo. Dañ ne lay ab ate moom day jóg ne ñokket, imaam a ngi xutba, waaye day jóg julli ñaari rakka yi subaam ba noppi. Ndax loolu mooy tax jullik àjjumaam mën a wér, mooy tax àjjumaam mën a wér. Ndax daa bokk ci liy wéral julli yi toftale diggante julli yi, maanaam toftale julli yi. Su fekkee julli gi nga faat diggante bi matul juróomi julli, su fekkee matul juróomi julli wala lu ko ëpp. Loolu nag wuute am na ci. Moo tax masala mii ma la wax ci àtte bi mooy àtte bi nga xam ne noonu la ko masabu imaam Malik indee. Amma jëmmi naafila nag fekk imaam di xutba, li gën mooy nit ki toog déglu xutba bi. Wala yusalla tahiyatul masjid. Loolu la imaam Malik wax ak imaam Abu Hanifa. Ñoom dañoo wax ne tahiyatul masjid di ñaar ràkk yooyu nit ki di julli sunna la, te déglu xutba bi farata la. Ñu ne wal fardu muqaddimun ala sunna. Waaw, farata ji moom la ñuy jiital ci sunna si, moo ëpp doole. Ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa tere imaam di wax, imaam di xutba, nit ki di wax, nit ki di wax ci biir xutbab imaam, xatta walaw kaana amran bi mahrufin aw nahyan an munkarin, donte sax kii wax day digle lu baax wala muy tere lu bon. Ñu ne nag fa tahiyatul masjid min baabi awla. Tahiyatul masjid di ñaari ràkk yi nit ki di julli ngir nuyoo ko jàkka ji, daa bokk ci buntu boobu. Moo tax ñoom toog déglu xutba bi lañ wax ne mooy li wér. Ñeenti école yooyu di école imaam Abu Hanifa, imaam Malik, imaam Shafii ak imaam Ahmad ibnu Hanbal. Masala mi atte bu njëkk bi ñaar ñi ñoo ci ànd, mooy imaam Malik ak imaam Abu Hanifa. Ñoom dañ ne yajlis li samaa'il xutba, day toog déglu xutba bi, waaye du julli tahiyatul masjid te fekk imaam a ngi xutba, ndax déglu xutba bi farata la te tahiyatul masjid gi sunna la, kon du bàyyi farata bi jëm ci sunna sa. Imaam Shafii ak imaam Ahmad ibnu Hanbal nee na ki nga xam ne dafa ñëw ci jumaa ji, ñëw te julliwu tahiyatul masjid, na ko julli ñaari rakka na moom da koy julli. Ñoom nee nañ kooku day julli tahiyatul masjid, waaye da koy def rakka yu woyof. Waaw, rakkaatayni xafiifatayni moom lay julli fekk imaam a ngi xutba. Nee na na julli ñaari rakka yu oyof. Ñu ne leen lu ngeen tegtaloo? Ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis boo xam ne imaam Muslim andi na ko, Jaabir ibnu Abdallah nettali ko, nee na yonent bi saxaaba bu ñuy wax Sulayk dafa ñëw ca jumaa ja fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy xutba. Ba mu agsee mu toog, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa Sulayk xum farka rak'atayni wa tajawaza fihima. Nee na yonent bi woo ko ci turam ne ko jógal nga julli ñaari rakka, jógal nga julli ñaari rakka te oyofal ko. Daa di wax moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ne ida jaa ahadukum yawmal jum'a wal imam yaqtub falyarka rak'atayni. Ku ñëw ci yéen ci jumaa ji fekk imaam di xutba, na julli ñaari rakka yoo xamante ne da koy oyofal. Imaam Abu Hanifa ak imaam wala boog imaam Shafii ak imaam Ahmad ibnu Hanbal wala seen école ya ash-Shafi'iyya wal Hanabala, ñoom ci àtte bii lañ sukkandiku. Imaam Malik ak imaam Abu Hanifa ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa tere kuy wax ci biiru xutba, donte wax ja digle lu baax la ak tere lu bon, ba pare xutba bi nekk farata, toog déglu ko nekk farata, tahiyatul masjid nekk sunna, kon kenn du dem ci sunna bàyyi farata. Loolu mooy seeni lay ak seeni wuute ci àtte boobu. Tere gi nga xam ne dañ koy tere yenn waxtu yi, te yenn yi nekk tere araamal, yenn yi nekk tere cibeel, tere goo xam ne dañ koo sib, maanaam bu nit ki moytuwut mu yóbbu ko ci araam.
Boroom xam-xam yi indi nañ ci ay wuute ci waxtu yooyu nga xam ne moom laa doon tudd léegi. Boo ñëwee ci li ñuy tuddee waxtu yoo xam ne dañ koo tere te sib ko ak yi ñuy tere te araamal ko, dañ ciy indi ay wax yu baree bari. Dañ ciy indi wax yu baree bari. Ñenn ñi wax ne yi ñuy wax tere ci biir ak moytandikuloo rek la. Am ñu wax ne sax ci biir moom amu ci, daanaka lépp buñ ko xasee ba tere rek ci araamal la jëm. Su ma ñëwee ci seen wax yooyu nga ñëw ci mazhabu imam Malik, dañuy wax ne tere giñ tere nit ki julli gannaaw bi mu jullee suba ak gannaaw bi mu jullee takkusaan, tere googu tere araamal la. Tere la goo xam ne tere araamal la, waaye du tere goo xam ne xawma tere ci biir la lil karaaha, waaye du tere goo xam ne tere araamal la. Waaye nag tere gi nga xam ne moom lañ tere nit ki di julli fekk jant bi di fenk te fenkagut ba jeex, maanaam ab xaaj génn bu desub xaaj, wala jant bi di so te soowut ba jeex, nee na tere googu moom tere la guñ araamal, ndax day nuroog ñi nga xam ne dañuy jaamu jant bi. Wuute googu la am. Maanaam tey buñ naafila woon ba noppi, buñ julli woon tàkkusaan ba noppi, ki nga xam ne day naafila lim def dañ koo sib, waxtu woowu dañoo sib ku ci julli. Bu jant bi doon sonak te soogi jeexagut, maanaam mu tàmbalee so te jeexut, wala muy fenk te jeexut, waxtu woowu moom dañoo araamal ku ci julli. Ñu ne lu tax ñu araamal ko? Ñu ne dafa am ñoo xam ne dañuy jaamu jant bi, te loolu daa nuroog jaamu jant bi. Borom bi bëggul ñuy jullil jant bi, bëggul ñuy jullil weer wi, waaye daa bëgg ñuy julli te jëmmam tax. Naka noonu naafila te fekk ñi ngi taxawal julli, naka noonu fekk naafila fekk ñi ngi taxawal julli, ñëw ci jàkka ji toog bañ tàmbalee liqaam nga bëgg a naafila ay ràkka ngir ñëw dabe. Waaw. Ak naafila fekk imaam a ngi ci kaw minbar bi bisu àjjuma. Yooyu yëpp dañ koo boole ci nga xam ne tere la yoo xam ne tere yu jéggi dayoo la ci mazhabu imam Malik. Boo ñëwee ci école imam Ahmad ibnu Hanbal, ñoom dañoo araamal naafila, naafila ci ñetti waxtu yii yëpp. Ñoom defuñu ko tere ci biir, waaye tere araamal lañ ko wax. Nee nañ mooy bu jant bi di fenk te noppeegut, li ma waxoon léegi, bu jant bi maanaam bu fajar gi di xaar te jant bi génnagut ba yëkkatiku lu tolloog ab xeej, yooyu yëpp ay waxtu la yoo xam ne dañoo tere ku ca naafila. Loolu ay leeral la yoo xamante ne dañ ciy jaar jaar bu gaaw rek, ndax ay waxtu la yoo xamante ne léeg-léeg ñun la waxtu yooyu kenn du ci julli. Te waxoon naa la ko bi may jàngale naafila, léeg-léeg man la booy def naafila sàngam ci waxtu wuñ terewut ku ca naafila. Kon da nga cey dégg ne laaj bi nga doon laaj naan yan waxtu lañ tere ku ca naafila, waxtu yii la, waxtu yii la. Léeg-léeg julli am na waxtu yoo xam ne dañ naan waxtu yi kenn du ci naafila, farata amul wenn waxtu wuñ ko tere. Képp koo xam ne jullee goo ko woon war a fay, ci waxtu yëpp lañ daganal ñu fay ko. Bu jant bi di fenk te jeexagut xëy na gënut, bu jant bi di sotte jeexagut xëy na gënut, waaye yeneen waxtu yi ci des yëpp wum ci man di doon, ku julleegut farata moom amul waxtu wum naan waxtu wii laa koy jullee ji. Waxtu wam ko fàttalikoo rek wala ngant la teg woon ca kawam jeex, da koy julli ca waxtu woowu. Naka noonu am na ay place yoo xam ne dañuy tere ku fa julli. Am na ci place yi place yoo xam ne dañuy bañ ku ca julli. Place yu mel ne ay armeel, ay armeel kenn du ca julli, ay armeel kenn du ca julli. Waaw, ku dem ci armeel da ngay ñaanal ña fa nekk, waaye dem ba ci ab bàmmeel nga fas fa yéenee julli moom foofu du jullikaay. Lu mel ne ab sën kenn du fa julli. Foo xamante ne ay toilette la kenn du fa julli, nañ ma baal. Digg aw yoon bañ nañ ko fa julli. Foo xam ne gëléem dafay tëdd bañ nañ ko fa julli. Yéeg ba ci kaw kaaba gi itam bañ nañ ko fa julli, fawxal kaaba nga xam ne kaaba gi féeteetu la ndeyjoor, féeteetu la càmmoñ, waaye dangaa nekk ci kawam fooy jublu sax nga dul xam, foofu moom it bañ nañ ko fa julli. Danañ ci ñëw ci ay leeral suñu kemtulaayal kàttan ci tere yooyu nga xam ne tere nañ ko julli, ndax tere ci place yooyu tere araamal la, ndax tere yooyu tere daganal la, rawatina julli ci bàmmeel ak lan mooy julli ci bàmmeel ak nan la ko boroom xam-xam yi gisee. Ndax mu yóbbaale ñu sax ñu waxtaane lenn ci suñu bàmmeel yi. Waaw, lenn ñu waxtaane ko ci bàmmeel yi, ndax suñu digganteeg moom it diggante bu am Bu am ay yëf la. Waaw, ñun dañoo am relation ak i bàmmeel, relation yu foor a foor a foor a foor, yoo xam ne lislaam am na nu mu ko gisee, am na nu mu ko jàngalee, waaye am na yóbbal bu mu ñuy jox bu mënta ñàkk ba ñu war a dem ca armeel ya seeti ña nga xam ne ñoo fa tëdd. Yal nañu Yàlla may ñu dund ba subaak jàmm te weesu ko. Daañu wéyal tomb waxtaan woowu nga xamante ne moom lañ fas yéenee tàmbalee yéen incha allahu taala. Ñu jaajëfal leen bu baax, jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.